Mbokk julli di, ginnaaw bi nu santee sunu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel, di leen baal aq te di leen balu aq, di ñaan sunu Borom mi jéggali mu boole nu jéggal ci darajay sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunu waxtaanu tey dañ koy tënk ci ñeenti baat yu ñu bëgg a fàttali. Benn bi ci njëkk mooy bi ñu fi baaxoo fàttali waxtu wu nekk, te mooy ñu bàyyi xel sunu Borom subhanahu wa taala ci ay digleem ñu di ko def, ay tereem ñu di ko sori. Ajuma ju jot danañ ko fi fàttali, te luñ ko fi fàttali du doy, ndax mooy li nga xam ne moom la ñu Yàlla dénk, moom la Yàlla dénk ña ñu jiitu woon, moom la ñu dénk ñun ñay ñëw ëllëg it, loolu rek la leen dénk, te mooy ñuy xam lim leen digal di ko def, lim leen tere ñu xam ko te di ko sori. Te moom Yàlla de da cee dige yiw wu rëy a rëy ci koo xam ne mi ngi jëf ay digalam tey moytu ay tereem. Wax na ci Alquran ne ku bàyyi xel Yàlla ti di jëf ay digleem tey moytu ay tereem, mépp mbir mum dugg Yàlla dana ko ca wutal ab génnukaay. Mooy lépp lu naroon a jafe fi yow, Yàlla dana la ca wutal ak yomb ba nga mën caa génn ci jàmm ak salaam. Te du ci yem, dana la jox wërsëg boo xam ne fa muy jóge doo ko fa fooge, daf lay bett. Wax feneen ne ku bàyyi xel Yàlla ci lim la digal nga di ko def, lam la tere nga di ko sori, sa mbir yépp suñ Borom dana la ko jàppandalal. Waxaat feneen ne ku bàyyi xel boroomam, lam ko digal mu di ko def, lam koy tere mu di ko sori, dana ko jéggal ay bàkkaaram te dana ko fay fay gu rëy rëy. Kon loolu jar na ci ñun waxtu wu nekk ñuy fàttalente ak di soññante ci ñu bàyyi xel suñu Borom subhanahu wa taala ci lim nu digal ñu di ko def, lim nu tere ñu di ko sori. Bu yemoon ci lii rek mu doy, waaye yemu ca, ndax ku ko ci def bu ëllëgee dana gis jëfe ndigal li muy jariñ, waaye ku ko defut it bu ëllëgee dana gis ñàkk a jëfe ndigal la muy wàññi. Kenn ku nekk ci ñun nay bàyyi xel ne lu yëf yi xumb xumb, lu mu wettaliku wettaliku, dana am foo xam ne nag bu fa àggee mel moom dong lay doon ak boroomam ak i jëfam. Bu boobaa nag, bu fekkee ne daan na jëf ndigal yi te daan moytu tere yi, dana fa fekk loo xam ne dana ci sant boroomam, waaye bu fekkee ne safaan ba la doon def itam, dana fa fekk loo xam ne du ko neex, te bu boobaa du yedd kenn ku dul boppam. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ku dem fa boroomam, bu fa fekkee aw yiw na sant Yàlla, waaye bu fa fekkee leneen itam bu mu yedd kenn ku dul boppam. Kon ni ñu koy waxee saa su nekk, buñ bëggee jàmmi àllaaxira, jàmmi àdduna ak muccuk àllaaxira, li lu Yàlla digal nan ko xam te di ko def, te li nu Yàlla tere ñu xam ko te di ko sori. Beneen baat bi ñu bëggoon a fàttalente mooy événement yi, xew-xew yi ni muy ñëwee di jàll. Waxtu wu nekk ñu wax ko fii, lu bari dañuy séentu aw xew, xew wi ñëw jàll, lu ñu bàyyi xel lu bari, te fekk na nag lu jàll rek fekk na suñu dund moom mi ngi gën di wàññiku, ñuy gën di jege waxtu wi ni génn àdduna dem àllaaxira. Lu mat a bàyyi xel la, ndax nit ki ay waxtoom mooy ak dundam, ay waxtoom ni mu koy jëfandikoo ci la ak texeem nekk, ci la ak texe dem nekk. Loolu moo waraloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñu dénk, doon ñu wattandikuloo sàggane waxtu di ko sànk ci loo xam ne lu amul njariñ la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu waxoon ne ñu bari ci nit ñi, ñaari xéewale ngi nii yoo xam ne ñu bari ci nit ñi dañ cee waru, dañ leen cee nax, muy ak am jot ak wér. Nit ki day wér, amuk jot, mën a def lu ne, waaye mu sàggane ko ba ñaar yépp jàll te du ca jariñu lu bari. Loolu moo tax aw waxtu, suñu waxtu, lu ñu war a fonk la, lu ñu war a xam niñ koy jëfandikoo la. Saa bu xew-xew ñëwee ba jàll, ñu jàng ci ne lu bari jóg na ci sunu dund, ñu ngi gën di jege waxtu génn àdduna. Loolu moo waroon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dénkaane dénkaane bu mag boobu nga xam ne sëriñ bu mag bi wayal nañu ko, andil nañu ko ci téereem boobu di Tasawudu Sigaar, wax ne na ngeen jëfandikoo juróomi mbir yii balaa juróomi mbir yee agsi. Waxtanimu xamsan qubayla alxamsi kama bihi amara xayrul insi, alayhi afdalu salaatin bi salaam fi alihi wa sahbihi alxurri alkiram, ba lim juróom yépp ba mu jeex. Nee na Yonent bi moo ko wax ne na ngeen jëfandikoo juróom yii balaa juróoma agsi ne moom. Ba ca njëkk, sëriñ bi bi mu koy lim, ba ca njëkk mooy alshabaab, sak waxambaane, sak am doole, sak cawarte, na nga ko jëfandikoo loo man ci lu lay jariñ ci sa àdduna ak sa alaxira nga def ko, te xam ne màggat mi ngi ñëw, te bu mu ñëwee loo mënoon rek da nga koy tële.
Nit ki moom lu mu gën a yàgg àdduna di gën di tële rek, ni ko Yàlla waxee ne am na ñoo xam ne danañ leen delloo bay ila ardalil umuri, ñoo xam ne dañuy dem ba gone sax a leen di tane far, duutuñ man dara, luñ mën dañ leen koy mënal. Nit ki moom lu mu gën a yàgg àdduna di gën di tële. Kon waxtu wi nga nekk ci sa digg doole man lu bari, bul sàggan. Jant bu fenk balaa so na nga fexe ba def ci loo xam ne dana la jariñ ci sa diine ak sa àdduna. Awaluha alshababu qabla alharami wa misluhu sixatu qabla saqami. Boo amee ak wér, na nga xam ne wér ak wér di ñoom ñaar ñoo lëkkaloo. Saa boo wéree rek na nga xam ne wéré dee ngi ñëw. Ni nga xamee ne saa boo wéree dee itam man ngaa yaakaar ne ak wér mi ngi ñëw. Kon booy wér man lu bari, na nga ca gaawtu loo man ci lu lay jariñ ci sa diine ak sa àdduna nga def ko, te xam ne wér di mi ngi ñëw, te bu ñëwee lu bari ci lu mënoon danga koy tële. Thaalisuha alganaau qabla alfaqri thumma alfaraagu qabla shuglin yasri. Boo amee nga yëg ne am ak ñàkk ñoom la suñ borom lëkkale. Saa boo amee loo ci man ci lu baax, ci luy jariñ ci sa diine ak di jariñ nit ñi, nga def ko ca, te xam ne ñàkk mi ngi ñëw. Benn nit ki ñàkk alalam te nekk di dund, wala mu génn àdduna bàyyi fi alal ji, waaye moom ñàkk alal ji moom mi ngi ñëw. Kon saa boo ko amee rek, loo ci man ci lu baax na nga ca gaawtu, te xam ne dafa jaar ci sa loxo te day jàll, wala moom mu jàll bàyyi ko fi. Xaamisuha alxayaatu qabla almawti fa saari'u lil xayri qabla alfawti. Bi ko juróomeel nag mooy li fekk yaa ngi dund, li fekk sag noyyi mi ngi dem ak a ñëw, bul sàggane dara ci lu baax, loo man rek defal, te xam ne fële nga jëm lu baax du fa doy mukk. Lu mu rëy rëy, lu mu bari bari, noonu la say maqaama ak say daraja ak sa kawe noonu la fay demee bu ëllëgee. Kon li feeg yaa ngi dund, loo mën ci lu baax rek defal, lu mu néew néew defal, lu mu bari bari defal, bul ko xeeb te bul ko naw mukk itam. Sëriñ bi tëje wax ja ne fa saari'u lil xayri xabla al fawti, njëkkante leen jëm ci lu baax balaa weesu. Kon loolu lépp dañ ciy dégg ne sunuy waxtu lu ñu war di sàmmoonteel la, fexe ba di ko jeexal ci topp sunu borom subhanahu wa taala, ci loo xam ne danañu jariñ fii ci sunu diine, jariñu ci sunu àdduna. Dafa am kenn ci mag ñi borom xam-xam yi ku waxoon ne yow doomu aadama bi, na nga xam ne ay bis rek nga, ay bis, maanaam bis bu saa bu jant bi fenkee ba so, na nga yëg ne am na lu wàññiku ci yow. Ñun ñëpp na xam nañ ne boo tegee fii mbir moo xam ne duutu dolliku, te bis bu set nga jër ci dara, leer na la ne lu yàgg-yàgg dana mujj jeex. Sunu dund yi noonu la demee, ay bis yu ñu dajale rek la, bis bu xas jàll, jàll na te duutu dellu si. Luñ ci def ci lu baax gañe nañ ca, waaye ku ci def leneen itam perte na bisam booba. Kon suñuy waxtu dañ ko war di fonk, te buñ koy fonk itam ñu jàpp ne bis bi teew muy tey, tey nañ jàpp ne mooy sunu lépp, ndax démb moom weesu na te duutu dellu si. Ëllëg ñëwagut te xamoo nu muy ñëwee, xamoo dana la fi fekk, xamoo bu la fi fekk ci yan situation la lay fekk. Kon tey rek la, tey daal bu jant bi fenkee balaa so, loo bëgg a def te nga man ko ci lu baax defal, te fexe ba nag lu ñuy tere moom bul ci jaar benn yoon. Boo ko defee rek, boo dàggee fa sa borom da nga fa fekk loo xam ne dana la bégloo. Kon loolu moo ñu may ñu xam ne waxtu lu rëy la, lu foor la ci ñun, mooy sunu lépp. Ni ma ko waxee léegi ci njëlbeen, nit ku nekk ay waxtoom ca nam koy jëfandikoo ak texeem ci àdduna ak ci alaxira ca la aju, waaye leneen la itam ak texee deem ci àdduna ak ci alaxira ca la aju. Kon ñu bañ a jeexal waxtu yi ci loo xam ne lu amul njariñ la. Fi jamono toll nag ak jumtukaay yi nga xam ne mooy jumtukaay jokkoo yu bees yi, kenn ku ne xam na ne lu mu mën a jël ci waxtu bari na lool. Te it xam nañ ne jumtukaay la bu li ñuy wax paaka ñaari boor, jumtukaay la bu mën a am njariñ, waaye jumtukaay la bu mën a jeexal waxtu yi nit ci lu li ko dul jariñ. Kon nañu xam ni ñu koy jëfandikoo, di ci xool li nga xam ne danañu jariñ tey, jariñ ñu ëllëg, ñu di ko ci xool, di ko ci jëfandikoo, te bañ cee sànq nag suñu waxtu ci loo xam ne nii amut njariñ. Mën naa am sax ñoo xam ne ñu koy jëfandikoo ci loo xam ne da leen di jural ay bakkaar fa seen borom. Kon loolu mooy ñaareelu tomb bi nga xam ne bëggoon nañ koo fàttalente, te mooy ñu fonk waxtu yi, bañ koo jeexal ci loo xam ne lu amul njariñ lay doon. Beneen bi ñuy fàttalente mooy bis yi ñu toll, bis yi nga xam ne moo tàmbali tey ci ajjuma ji ba ñuy àgg ci bisu tabaski bi, muy bis yu am solo yu màgg ci lislaam, Yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne bisi àdduna yi, 10 fan yi moo ci gën. Soññ ñu bu baax a baax ci luñ mën ci lu baax ñu di ko ci def te bañ koo sàggane. Te ni ma ko waxee woon léegi, ginnaaw ba xam nañ ne ñun sunu lépp mooy sunuy waxtu, waxtu wi mooy sunu dund, lu ci xas jàll jàll na te duutu dellu si. Bu ñu àggee ci bis yoo xam ne nag Yàllaa ko gënal, mu wuute ak yeneen bis yi, nga xam ne jëf ci lu baax wu bokkut ak nga jëfoon ko ci yeneen bis yu dul moom, war nañ cee gën a feddali sunuy laxasaay, gën a dëgëral sunuy taxawaay ci lépp luñ man ci lu baax ñu di ko ci jëf balaa weesu. Te bis yii ñu toll, muy di ko dale ci ajjumay tey ji ba ba ñuy àgg ci Tabaski ga, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mooy bis yi gën ci àdduna. Wax na ne amut yenn bis yu gën a màgg fa Yàlla 10 fan yii. Amut benn bis boo xam ne jëf ci lu baax gënal na Yàlla ci 10 fan yi. Maanaam yeneen bis yoo mën a jëf ci lu baax, nga jëf ko ci 10 fan yi moo gënal Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Yonent bi waxoon ne bu ñëwatee, na ngeen di baril lu ngeen di tudd Yàlla, na ngeen di baril lépp lu ngeen man daal ci lu baax ngeen koy def ci 10 fan yi balaa jàll. Rawatina nag nga di ci woor, rawatina bu ñu nee suba la Tabaski. Bis boobu bis bu baax, bis bu baax a woor la. Fàttali nañ ko fi ay yoon yoon yoon. Li ci aju ci ay njariñ ak Yonent bi waxtu sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci bari na lool. Kon nañ ko fonk, xam ne bis yu foor la, bis yu màgg la, bis yi jëf lu baax la, luñ mën ci lu baax ñu di ko ci def balaa weesu. Bi ci mujjoon nag mooy fàttali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne saa bu weeru Tabaski teroo, koo xam ne bëgg naa Tabaski, maanaam koo xam ne nar naa Tabaski, nar naa rey xar, bu weer wi teroo, diggantele watu ak leewiku, sopp nañ ci moom mu bàyyi ko ba àgg ci bisu Tabaski ba. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne saa bu ngeen gisee terutel weeru Tabaski, ku ci bëgg a Tabaski, maanaam koo xam ne nar naa rey xar, na bàyyi leewiku ak watu ba àgg ca bisub Tabaski ba door koo def. Kon loolu rek mooy tomb yi ñu bëggoon a fàttali. Yàlla ñu Yàlla defal ndimbal ak tawfiq, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm, Yàlla ñu Yàlla barkeelal suñu yëngatu, Yàlla ñu Yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fi.